Moom deret dong lay dunde, muy monsieur Ousmane Sonko, nga xamante ni daray àdduna, daray Yàlla intéressé wu ko lu dul mbiru àdduna ak boppam kese.
Assane mooy déviant. Assane nee na waa ji dafa bëgg sacrifice pour ay bakkan yuñ koy laaj, dëggal wax yi Barthélémy Dias ja. Loolu la Assane Diouf def tey jii. Kon duñ def lu dul digtal leen Assane Diouf te ñëwaat. Ginnaaw Assane Diouf moom ñëw na dëggal wax yi Barthélémy Dias ji di tuumaal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon duñ def lu dul déglu Assane Diouf te ñëwaat. Kon abonné leen, like gi nag nay jug, like ko bu baax a baax, ñu digtal leen li Assane Diouf wax.
Fàttalikoo depuis 2021 ba léegi ñàkk nañ fi 83 personnes. Ci biir 83 personnes yooyu, ay jàmmaarloo, ay gatsa gatsa moo ko fi indi woon. Gatsa gatsa boobu dafa am lu mu doon jariñ benn nit ci wàllu sacrifice, dafa am lu mu doon jariñ benn nit ci wàllu sacrifice. Ci biir sacrifice yooyu dem na wut ko, wut ko, wut ko, wut ko ba sonn, munu koo am. Jàmmaarloo nañ fu ne, jàmmaarloo nañu Kaffrine, jàmmaarloo nañu Mbàkke, jàmmaarloo nañu fu ne, mais Yàlla moo leen nattu ba loolu yépp bi muy am, ñoom seen benn nit, seen benn nit la ci bakkanam rot. Te dañ koo laaj deret, ki nga xamante ni moom deret dong lay dunde, muy monsieur Ousmane Sonko, nga xamante ni daray àdduna, daray Yàlla intéressé wu ko lu dul mbiru àdduna ak boppam kese. Ba mu jaral ko muy fen bis bu ne, ba mu jaral ko muy rey ay doomu jaambur. Ba bërki démb bi mu demee ba mu wóor ko ne affaire yi sës na, mu taxawaat di woote gatsa gatsa, bëgg a jëlaat ay bakkanu doomu jaambur fii ci biir Sénégal. Fekk ñun préparé nañ suñu bopp bu yàgg. Bi campagne bi commencé ba léegi, dëkk bu ñu préparé pour dem fa, mu xam fi mu mën a amee deret, xolal day def le tout pour daje fa ak ñun. Bi ñu jëlee yoonu Kaffrine bi jëm Kaolack, jëm Tambacounda, dafa jël yoon bi, dafa ne bu ñuy dëpp ñu jiwaloog moom. Ñu jël yoon bi ne dañuy dem Ndar, mu jàpp dat ne day dem Ndar. Bu ngeen fàttalikoo, Ndar bi fomm na ko ñaari yoon, fomm na ko ñaari yoon pour rek changer ñun suñu yoon. Mais taxul ñu dëgër bopp, taxul tamit ñu bëgg def comme moom ni mu koy defee, bëgg a sànk ay doomu jaambur, parce que ñoo ko gën a dëgër bopp, ñoo ko gën a yareediku, ñoo ko gën a xam àdduna tamit. Ñu continuer di jël yeneen dëkk yi. Ba mu génn Ndar, ñun ñu dem Ndar. Bi mu demee Ndar, ay nitam encore, xam nga, xaw ma dañ leen a yebal, xaw ma lan la, ñoom ñoo ñëw attaqué waa kër Mansour Faye. Parce que ñun bi ñuy dem Ndar, ñun dañu dawal, ànd ñoo ak ay militants. Xam nga li ma la wax, ñun Ndar amuñu fa, xam nga, lu dul takk wallu, xam nga, intercoalition. Yaa ngi dégg, ñu jàkkaarloog ñoom, xam nga, ak waa kër Mansour Faye yi ba lii am am ñoom marchand ambulant yooyu. Maa ngi leen di masaw bu baax, mais bàyyi leen tooñ, parce que ki tax ngeen di dem di xeex, doomam demul, yaayam demul, baayam demul, jabaram demul, te àndul ak lenn luy mbokkam loo xamante ni day dem pour di jàmmaarloog askan bi. Te bis bu nekk yéen jàmbur yi, yéen la seen bakkan yi dem. Ci gàttal, li nga xamante ni moom la ko, xam nga, bois sacré bi digal mooy na fexe ba jël ay bakkanu doomu aadama. Bu ko defee ñu profito jëlati ay cëru doomu aadama pour dugal ko ci bois sacré bi. Moo tax, xam nga, dafa yaakaar ne Barthélemy Toye Dias moom xamul wala amul ay mbokk, wala ñoom dañoo gën a dëgër, maanaam xeet bi nga xamante ni suñu mbokk yi njaago yeeg ñi nekk ci christianité ñooñu ci maanaam affaire fétiche. Fekk loolu amul. Démb Bart wax na leen ko, te li mu leen wax noonu, xalal toogaay bi ñun ñëpp ko fekke. Wallahi billahi, ku ci teewul sa doom, maanaam diggante tey ak suba ak ginnaaw suba, même ba jouru élection yi, xoolal, ñoom pare nañu pour jël bakkanu ay doomu aadama, parce que loolu mooy assurer seen victoire, te victoire amatu fi. Bu loolu jàllee, may wax ak intercoalition bi, di wax ak Amadou Ba, di wax ak waa PDS, di wax ak képp koo xamante ni dugg nga ci intercoalition bi, wala képp koo xamante ni yaa ngi ci opposition bi, di wax ak sama mbokk guinéen yi tamit. Yéen sama mbokk guinéen yi, billaahi, Wallahi wa taalaahi, gis ngeen maanaam point yi nga xamante ni, point yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko di wut, ci yéen la ko yaakaar. Moo tax mu tudd leen, mais gëmu leen. Parce que bu fekkee ne moom sénégalais la, nekk fii biir Sénégal, nekk fi le premier ministre du Sénégal, Yàlla dimbali ko ñu jox ko liñ ko jox yépp ci nguur, mu wëlbatiku di dal ci kaw yeneen sénégalais. Kon yéen faalewu leen. Te yéen suñu gi su man marché leen laa juddoo, muy nga sant Ba, nga sant Bari, nga sant Balde, nga sant Diallo, wallahi billahi, bi may jàng école Médine ba tey, boo duggee école Médine, yéen rekk fa nekk di jàng, doon ay doomu Guinée, seen baay daan ànd ak sama baay. Man ngeen juddoo fii biir Ndakaaru, amul kenn kenn ci àdduna ku leen mën a génne fii Sénégal, yéen Guinéen yi. Ak lu nit mënti wax, ak lu nit mënti wax, amul kenn ku Yàlla bind ku leen mën a génne fii biir Sénégal. Parce que nekku leen fi di jaay drogue, nekku leen fi di rey ay nit, nekku leen fi di jaay yàmba, nekku leen fi di toroxal askanu Sénégal. Defu leen lu dul samp seeni boutique commerciale, di jaay, di liggéey, di dimbali seen njaboot, ba pare dëkk fii biir Sénégal, di fi jur, di fi ngénte, amal njariñ Sénégal. Loolu mooy wax ji. Te monsieur le maire Barthélémy Toye Dias dafa xam loolu ba ci seen biir communauté, ñi nga xamante ni dañoo yor ay trois roues, ñi nga xamante ni dañoo am pas-pasu liggéey, ñi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd mi di jaay, borom café yi, ñiy jaay café dose ak ñépp. Moom mu nekk maire de la ville de Dakar, xoolal, daf ne nañu fexe nu ñu leen ubbile ay yoon, taf leen ba ñu wàcc trottoir yi, mais bu leen kenn mësa laal wala ñu leen di déguerpir, parce que amuñu feneen fu ñu leen teg te ay doomu Sénégal lañ. Gis nga, panafricanisme bu ko nit di woote, panafricanisme bu ko nit di woote, da ngay jël africain yépp def leen ñu bokk ndey ak baay. Parce que ñun bu ñu demee États-Unis, suñu doom yee Trump di bëgg a delloo si waat, amu ci benn ndey buy tëdd di nelaw. Suñu doom yee nga xamante ni ñoo nekk France, Espagne, Italie, Allemagne, fu mu mënti doon, ku ci nekk koo xamante ni am nga fa njaboot, buñ la nee la dañoo war a refouler, boo tëddee doo nelaw. Panafricanisme ay jëf la, du ay wax. Panafricanisme ay liggéey la. Te pour ñu liggéey Afrique, il faut africains yi jaxasoo, xamante, xam ku ci nekk lan la sa réew laaj, ñu sukkandiku ci loolu di liggéey. Te sama mbokk Pël Fuuta yi, loolu dong la ñuy def. Man ma juddoo marché leen, xam lépp, reyuñu kenn, sonaluñu kenn, seen bopp la ñu yem, di liggéey, di jariñ Sénégal. Kon kenn mënu leen fee jële. Ñun loolu mooy suñu xeex. Bu ngeen déggee nag Ousmane Sonko di wax lu leen tudd, musu leen a tudd, musu la wax jëmale ci yéen. Wallahi billahi, musul wax jëmale ci yéen. Mais sondage yëpp dafa tëju ci moom ba bois sacré bi wax ko lan lay def pour mën a yéegal sondage yi. Bu ngeen fàttali ko, campagne bi fii la ko commencé, affaire yi jox ko 23%, mu ne na dem Ziguinchor yéegal ko, mu dem Ziguinchor pour yéegal baar bi, mu yéegal ko ba 36%. Mu dëppaat, defe ne bu ñëwaatee Ndakaaru day yéeg, mu ñëwaat, affaire yi wàccaat dem 24%. Sondage yi, wallahi billahi, moo tax mu mer meram boobu mu mer, parce que dafa am lu ma ko abaloon man Assane Diouf, mooy réseau bi. Ñun dañoo am xam-xam ci réseau bi. Le premier liveur du Sénégal, le premier tiktoker du Sénégal. Te wutuma view, wutuma ñaata million ñoo ma topp. Bis bu nekk ñu nangu samay page wala ay nit sàcc samay page, ba ñii nga xamante ni ñoom la ñu àndal, muy doomeram boobu nekk Amérique, nga xamante ni nee na moom il a tout fait pour ku wax dara Ousmane Sonko lu ko naqari, même yaayam sax da koy jaral mu xeex ak moom. Tas na ci ay sëy, rey na ci ay nit, laggal na ci ay doomu sénégalais. Ñun Sénégal loolu la ñuy xeex. Fen ba jël nguur jeex na, fen ba am majorité jeex na. Te Assemblée nationale bi ñenn rek laa ciy ñaax, yéen waa Diomaye président, ak li nga xamante ni moo gën a naqari Ousmane Sonko, nga xamante ni moom buggul, maanaam képp koo xamante ni dem na ba xam ne rek yaa ngi am popularité, dina fexe ba jaxase la ak askan bi.
Bu ngeen seetloo campagne bi bi mu déclenché ba léegi, maa ngi ci campagne bi, Barthélémy Dias a ngi ci campagne bi, keneen ak keneen ak keneen, tudd ñu de, day toog di gaaruwaale. Mais bi mu demee ba mu wóor ko ne dernier sondage yi, mu ñëw Tëngéej xool mbedd yi, xoolal, mu wóor ko ne dernier sondage yi lépp lu koy wax dëgg la, ci la tudd turu Assane Diouf di ma jéem a jaxaseeg askan bi. Mais ñooñu samay rakk ak samay doom dong nga fa nekk. Te heureusement Yàlla def na ba 95% yi amuñu carte d'identité bu ñu voté, bokkuñu sax ci liste électorale bi. Ñun xam nañu lépp ba pare. Loolu moom xam na ko, moo tax mu leen di jéem a jaxase pour dugal bois sacré bi li mu soxla, xam nga, pour mën a reyati ay doomu sénégalais pour jël nguur. Duñ ko ko may. Bu loolu weesoo, maa ngi leen di xamal ne képp ku nekk Joomaay, coalition Joomaay président bi leen Ousmane Sonko soxlaa, yéen a doon bokk añ, di bokk reer, di bokk ay hôtel, di nelaw, di wër di campagne, mu yor baleem. Bale boobu sacrifice la woon. Bale bi sacrifice ba toj na, parce que man doomu séeréer laa, Juuf laa sant, bokk jaxaaw siin, dem ba foofu dox yitte yi, def lépp pour ñu toj bale bi, parce que bale boobu li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax ci vidéo, moo tax gisatu leen ko. Bu loolu jàllee, lii nga xamante ni moom la ñu jublu, ñoom ñu bëgg koo def, mooy tuur deret pour mën a indi maanaam luy jaxase xelu doomu aadama yi. Dégg ngeen, tuur deret pour indi loo xamante ni day jaxase xelu doomu aadama yi, moom la leen Barthélemy Toye Dias te kilifa yu mag yu nekk ci même liggéey bi muy sukkandiku moom pour sacrifier doomu sénégalais yi. Kilifa yu mel noonu ñoom ñoo ñu digal sarax yi, ñu def sarax yi ca commencement ba. Moo tax ba lépp amee ba tey jii gisu leen ci benn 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 coalition wala benn liste boo xamante ni am na ku ci jóge, koo xamante ni dañu naan ci Barth la bokk wala ci Amadou la bokk wala ci diw la bokk wala ci diw la bokk. Ba moom moo ci ñàkk benn bakkan. Ñu wax ko ne ko gàllaaj gi toj na, il faut nga defaat sacrifice. Sacrifice yooyu moom la bëgg a sampaat ci seen kaw njaboot yi, te boobu mi ngi jël njabootam làq leen. Moo tax yéen sénégalais yi, Sénégal a ngi noonu. Man ba may xeex xaw ma Ousmane Sonko, xaw ma fu mu juddoo, xaw ma mooy kan, mais sama réew rek laa doon xeexal. Ba may jóg ñu may refoulé, xaw ma kuy Ousmane Sonko, lijjantiwuma ko. Moo tax ba tey jii lijjantiwuma ko. Doole ja Macky Sall yoroon ma jàkkaarloog moom, xolal moom yorul sax genn wàll gi, maanaam cat li sax yoru ko. Kon balaa ñoo egg ci lii ñu jëm, nga xamante ni fexewul lu dul wut pouvoir, déjjati Bassirou Diomaye ci siège bii mu nekk, loolu ñun duñ ko nangu parce que ñun ñoo fa teg Bassirou Diomaye. Moo tax képp ku bokkoon ci coalition Diomaye président, man Assane Diouf maa ngi lay woo nga sensibiliser say nit, di wax sénégalais yépp tamit, même ba ci biir Pastef, delloo si leen seen xel. Li tax ngeen war a delloo si seen xel, li fi jaar ci biir weer bii jàll lépp xam ngeen ne ay fen la. Te nit booy ànd ak moom bu teguwul ci dëgg, li gën a rafet mooy nga teg ko ci dëgg. Waaw, 1000 milliards, du leen wax turu kan la 1000 milliards yi nekk. Waaw, entrepreneur bi ñu jox ay chantier, xam nga, pour ñu tabax, xam nga, ay kër pour enseignants yi, xam nga, def nañ ci 1 milliard 600 millions, mais du leen wax turu entrepreneur bi. Waa ji rek lay tudd, waa ji rek, mais du leen jox information bu leer kese, comme ni mu ko defee woon ci Mame Mbaye Niang, ni mu ko defee jabaram ci Adji Sarr, def ko ci dem Ziguinchor di tappale, def ko docteur yi, def ko armée nationale, toroxal fi suñu gendarmerie, toroxal fi suñu police, toroxal fi suñu ministre de l'intérieur, toroxal fi suñuy général, toroxal fi, toroxal fi, toroxal fi. Loolu dafa jeex Sénégal. Moo tax kii ñuy wax Ousmane Sonko, muñal, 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 li nga bëgg doo ko am. Te man Assane Diouf maa la ko wax, jëlal say garabu garaboo, say taasu kasak, say fenkat ak ñépp, nga delloowaat leen seen biiri kër. Mais bu dee assemblée bii, sénégalais yi, yéen a décidé woon ne li amoon ci assemblée nationale bii weesu du amaat. Moo tax ngeen fal assemblée nationale bi.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf, mu ñëw dëggal wax ki nga xamante ne ni moo di Barthélémy Dias. Ginnaaw bi ñu xamee ni démb gis nañ Barthélémy Dias génn ni waa ji ay bakkan lañ ko laaj, lim nombre de personnes bi nga xam ne moom lañ koy laaj. Kii di Assane nag moom Ñëw na confirmer ko ba wax ne am nañ si benn bakkan, muy ki nga xamante ne nii nag duñ ko tudd, mais moom daal nee na am nañ si li nga xam ne moo di benn bakkan, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf moom génn di ngeen ko dëggal di wax ni kat waa ji provoqué yi nga xam doon nañ leen ko def ci campagne bi, loolu lépp pour bëgg ay bakkan la. Kon bakkan daal ginnaaw bu waddut, ñoom ñoo doon moytu ba bakkan waddut na. Nee nañ waa ji ay nombre de bakkan moo mën a tax mu daal di toog. Assane Diouf nag moo ko wax, moom moo tax nag mu ñëw tey confirmer lu mel noonu, ndax ki nga xam ne moo di Assane, yow xamoon nga ni waa ji ay bakkan lay laaj, nga ànd ak moom ci élection présidentielle yi jàll ba ki nga xamante ne nii ba mu falu. Tey jii nag nga bugg koo toog di ko wax ni ko ay bakkan lay laaj, wala loolu moo des ci li nga xamante ne nii mooy campagne bi pour tuumaal ki nga xamante ni pour tuumaal ko. Dafa mel ni moo des nag ci diabolisation bi, ndax lu ne waxal ngeen ko ko. Tey nag bis bu ngeen demee nag ba naan ay bakkan nag lay laaj, mooy nag moom wax ju jeex ak ñàkk débat. Tey jii moom wàcc bi ngeen gën a wàcc seen bopp ci suuf moom bii da ciy bokk, ndax bu ngeen demee ba naan ay bakkan la waa ji soxla, mooy dem ngeen ba amatu leen benn benn pexe nag ci waa ji. Waa ji daal dafa mel ni fi ñu toll nii daf leen ay sonal, sonal na leen trop ba amatu leen benn benn pexe ci waa ji. Tey nag ngeen ñëw bu koo dangal ci ay bakkan ak yooyu, ginnaaw bi nga xamee ni li fi xew lépp xew na fi, rawatina li xewoon ca Ndar géej nga xamante ni daanaka tension yi jógoon na bay sëpp si jàmm am ñu jàpp. Léegi nag tuumaal ko nag moo des. Léegi nag ginnaaw nag sénégalais yi ñooy àtte ñan ñooy soxla bakkan, ñi yoroon ay jaasi di coraate ñoo soxla woon ay bakkan, wala ñiy défendre seen bopp ñoo soxla ay bakkan. Loolu yaakaar naa sénégalais yi dinañ ñu ci àtte, mais nekk na lu doy waar fi ñu toll nii daal. Sénégal politique bi ku lu neex waay def, ndax fi ñu toll nii bu ñu demee ba ku mel ni Assane Diouf mën a tuumaal lii nit di wax ne dafa soxla li nga xamante ne nii moo di ay bakkan, ay bakkan lañ soxla, moo tax ñuy def yi ñuy def, mu nekk loo xamante ni accident yu grave la. Te kii di Assane Diouf def na ko dëggal ki nga xam ne moo di waxi Barthélémy Dias yi nga xam ne wax na ko. Kii di Bougane du jaaree fee, kii di Barthélémy Dias jaar fee, Pape Djibril Fall tamit jaar fee, ki nga xam ne moo di Assane Diouf tamit bàyyiwut, chaque jour mooy di continuer moom it di jaar fee di waxal ki nga xam ne moo di président Pastef. Ndax wax ji nag lañ ko wax, mais moom la ñuy waxal, donte ka lu ne diabolisé nañ ko te bu ne jaar nañ fa ak moom. Tey jii nag liñ bëgg mooy diaboliser ko ni ko ay bakkan nag la soxla. Fi ñu toll nii nag, ndax ay bakkan la soxla wala soxlawul li nga xam ne moo di ay bakkan, dinañ si xam dara. L'essentiel daal kii di moom l'essentiel moom mi ngi ci li nga xam ne moo di yoonam, fu mu dem mobiliser li nga xam ne moo di nit ñi. Bu dee loolu rek mooy wane résultat ni moom mooy gagné, moom yaakaar naa amul sax wax ju bëri. Fekkee foo dem nii ñu bëri teertu la, gëm la, war laa woote jël, mooy tax nga gagné élection. Kon ñun mën nañoo gëm ne kon moom gagné na campagne bi, moom gagné na leen su xawma nag urne di ngeen ko ci gagné wala déet. Lu ñu si mën a xam ginnaaw suba la lépp yi leer, ndax incha Allah élection yi moom egsi na ba pare, te bu egsi ak jàmm dinañ xam kan mooy gagné ak kan moo dul gagné. Fi ñu toll nii nag moom coow li bëri na trop, mais dinañ xam kan moo war a gagné li nga xam ne moo di élection présidentielle yi ñu jëm, rawatina ki nga xamante ne nii nag moo di parti Pastef bi nga xam dañoo engagé wu trop pour am li nga xam ne moo di majorité assemblée nationale. Léegi nag bu ñu amee majorité nag ñu daal di xool beneen Sénégal bu bees, ndax lay doy daal di jeex, nekk fi nag moom di ñu bëgg a rey ak état bee la woon ak état bi boobaa day jeex. Ñoo xam ne lépp loo xam ne xew na fii ci Sénégal rek day daal di nekk seen responsabilité. Di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like, di partager vidéo yi bu baax a baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leeree Chez Buzz.